Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di jaajëfal bu baax a baax ak a ndokkeel ak a siyaare jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di nuyu imaam yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi, ñi nga xamante ne jamono ji ñooy taxawu jàkka yi, te muy bilaal yi nga xamante ne féetewoo néegu yàlla bi. Léeg-léeg loo teel teel a jóg dégg jàkka joo xam ne am na koy noddu, kookaa ngay woo jullit ñi ci jaamu yàlla, kookaa ngay taxawu barab boobu nga xamante ne ñépp ko moom, waaye yàlla nee na moom moo ko moom, nañ ko ko bàyyee te di ko sàmmal. Wa anal masajida lillah. Yàlla na yàlla fay leen seeni taxawaay bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ciy nuyu bu baax a baax sëñ Mbay Sàmb Bilaal foofu ci jumaay Liberté 4. Xam naa moom sant wi neexut, waaye tubaarkàlla. Di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne ay bilaal lañ tey taxawu jumaa yi, di bekki seeni taxawaay, yal na yàlla fay leen. Suñu bindu démb ñoo ngi ko tegoon ci di waxtaan lu jëm ci wàllu yërmande, te mooy arrahma. Ginnaaw bi ma ñëwee ci baat beeg déggin yi ba ñëwoon ci alquranul karim rek léeg rahma bu ñëwee déggin yi nga xam ne moom lañ ciy am, dama ciy des ba léegi, ndax yërmande man ngaa wax ne mooy lépp. Borom bi subxanahu wa taala bëgg ñu jikkowoo ko, bëgg ñu jikkowoo ko. Moo tax su ma ñëwee ci aaya alquran yi nga xam ne mooy wax ci yërmande ba noppi, danañ ñëw ci xadis yi nga xam ne moo ci ñëw te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, ndax mu doon loo xam ne danañu jege bañ gën a mën a yërëmante ci suñ biir, ndax loolu am na solo lool. Boobaa bari na yooyu ñuy jàmbat, bu yërmande ñëwee yooye day daal di wàññeeku, ndax taxawaay yi nga xam ne moo war a am yépp day am, te bu amee rek jàpp ndal daal di tàmbalee am. Aaya alxuraan yi nga xam ne day wax ci wàllu yërmande arrahma yu bari la, waaye da caa bokk yërmande joo xam ne day tolloog nangu gi yàlla di nangu tuubug jaam bi, wala baal gi nga xam ne moom la yàlla di baal ñi nga xam ne dañ koo moy. Ñaare bu ko waxee ba noppi day wax ne moom day ku mën a nangu tuub la, moom borom bi subhaanahu wa taala, waaye ku mën a yërme la, ndax yërmande jooju mu am mooy tax mu mën a nangul jaam bi ak tuubam. Loolu nekk taxawaay yu am solo. Boo demee ci alquranul karim ci aaya yooyu nga xamante ne mina rahmatillahi daa bokk ci yërmande yàlla ji, xoboli tawba wal afwi anil aadina wal muttarin, nangul jaam bi ak tuubam ak jéggal ñi nga xamante ne ay moykat lañ. Foofa suñu maam Aadama alayhi salaam, xam nga ne suñu borom subxanahu wa taala da koo bind dugal ko aljanna.
Ne ko yaag sa jabar Xawa yéena moom lépp, fa kula minha ragadan xaytu sihtuma. Waaw, lekk leen lu leen neex, wala taqraba haasihi sajara, waaye nangam ji laa leen di tere. Nga xam ne foofa daa am lu ñu fa doon jëfe ji muy ay ndigal, waaye war faa jànge bàyyi tere. Oustaz Alioune Sall la ñu waxoon ajjuma jële nañu Adama ak Xawa ba ñu dugg aljanna sax fa taxul woon, waaye dañ faa duggoon ngir jàngi jëfe ndigal ak bàyyi tere. Jëfe ndigal ak bàyyi tere moo tax ba ñuy daaneel borom bi wax ne Adama moom walam najid lahu azma, dafa doonoon koo xam ne amut ak dogu. Te loolu mooy nit ci boppam moom la bàyyi ay tere yombut. Am na ñoo xamante ne mbir mënoon na fee toog ba suba luñ ko laal, waaye boo leen ko teree rek seenum xel nekk ci. Boo leen ko teree rek seenum xel nekk ci. Léeg-léeg ab yarkat dana koy def, ab yar dana ko def, ndax nit liñ ko digal léeg-léeg mën na cee bañ a sawar, waaye liñ ko tere wala muy sàcc di ko def léeg-léeg day xaw a am nu mel ci moom. Defe naa kenn ca ceddo ga ca jaahiliya doon na wax ne luñ terewul neexut, nga xam ne booba bakkanam jiital na ko ci yu baree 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 bari. Suñ maam Aadama ba mu lekkee ca garab ga ba bëgg a tuubal boroomam, suñ boroom a ko jox ay baat yoo xam ne moom la tuube, waaye ba muy wax dafa wax ne innahu huwa at-tawwaabu ar-rahim. Waaw, lu jiitu mu wax ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawwaabu rahim. Waaye borom bi subhaanahu wa taala mooy aji baale ji, mooy aji yërëme ji. Moo tax lim defal Aadama li muy rëy rëy, bi Aadama defee njuumteel lu toll ni mu toll, borom bi subhaanahu wa taala aji yërëme la, moo tax mu jéggal ko. Foofu yërmande dañ koy déggee noonu ci aaya jooju. Buñ demee ci yeneen aaya joo xam ne yonent yàlla Muusa lañ fay fekk ak nitam ña, moom it ba tey ci suratul Baqara la nekk. Borom baa ngi fay nettali wa id qaala Muusa li xawmihi yaa xawmi innakum zalamtum anfusakum bittiqaasikumul xijla fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda baari'ikum fa taaba alaykum innahu huwa tawwaabu rahim. Yonent yàlla Muusa alayhi salaam ci yonent yi gën a sonn la bokk, ndax aw nitam dañoo dëgër bopp. Ndax kilifa moom léeg-léeg li koy sonnal ci ñim yilif rek lay bàyyi ko. Daa am nit ñu neex a yilif, am nit ñu naqare yilif. Muusa moom aw nitam ci nit ñi xawoon a doy waar lañ bokk, muy banu Israil te mooy yahudi. Ñoom bu doon ay gone lañ da nga naan dañoo luq njuur. Waaw, gone yu luq njuur lañ ba nga xam ne lu ñu génn rek dugg ca la ca des. Yonent yàlla Muusa ba muy wax ak ñoom da leen a wax ne leen tooñ ngeen seen bopp, te tooñ gi mooy bàyyi gi ngeen fi bàyyi yàlla, jël aw nag di ko jaamu. Xam ne ñoom fi yàlla jaar ak ñoom, Firawna di leen mbugal, Muusa ñëw nangoo leen ci loxoy Firawna. Borom bi subhaanahu wa taala won seen kanam kiimaan gu toll ne xaru géej ñu jéggi, waaye ànd ak loolu yëpp ñu ñëw nekk ci Muusa benke ñenke yu ne indil nañ ko Muusa. Waaw, jafe-jafe yu ne indil nañ ko yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Waaye liñ def tey ci tooñ seen bopp, fii waxut tooñ ngeen seen borom, waaye tooñ ngeen seen bopp la def. Ndax ku def bàkkaar ñu naan la yaa ngi tooñ yàlla, waaye sa bopp ngay tooñ. Waaw, ndax li olof di wax, liy tooy ci yow lay jóge. Loolu nag ay rongoñ la ci daan jublu. Bu nit defee naka su dul noonu ñu ne ko yaa ngi dugg ci loo xamante ne liy metti yow la nar a dal rek. Mooy zalamtum anfusakum, ci jël gi ngeen jël yëkk wi di ko jaamu, bittiqaasikumul ijla. Waaye lim leen wax mooy tuub leen, tuub leen dellu ci seen borom. Nit lu mu def bàkkaar, lu bàkkaar bi rëy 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 rëy, li fekk ak nooyeem a ngi dem ak ñëw, mën naa tuub dellu ci boromam ba bokk ca ñu baax ña. Mën naa tuub dellu ca boromam ba bokk ca ñu baax ña. Yàlla moom ak mbaaxam noonu la toll. Nit nag mooy jàppe moroomum nitam bàkkaarub daaw jéeg. Yaa fi defoon nangam kon mënatoo baax. Nga xam ne yaa ko fi defoon, yaa ko fi defoon rek. Gannaaw moo ko fi defoon daal, yow foo toll di ko fàttali te defu la ko woon. Nit dana def bàkkaar diggante bi ndekete juboo na feek boroomam juboo goo xam ne jéggi na dayo. Loolu yàlla rek ko xam, tuub na ba yàlla jéggal ko. Yow nga di ko xoole si kus démbam sa ba tey, te boo moytuwul yaa ko moo la gën. Waaw, boo moytuwul moo la gën, waaye nag yow da ngaa feeñ le wut te moom daa feeñ le. Loolu day am, yow da ngaa feeñ le wut, sutura si yàlla si la, waaye suturaal ko kon. Gannaaw yàlla suturaal na la, suturaal ko kon. Yàlla xam na ne léeg-léeg dara xew ci penc bi, nit yendu cee wax ba jant bi so, li waa ji def yow li nga def def nga fukkam, wala lim def yaa ko dàq, waaye dangaa feeñ le wut.
Waaye moom bu amee xéewalu tuub dellu ci boroomam subhaanahu wa taala, ca nam ko defee te tooñ boroomam, borom bi subhaanahu wa taala jéggal na ko bu yàgg. Waaye nit ñi nag ñoo ciy des dogal ko ngànt ne ko dootoo fi baax. Moo tax nit dina def bàkkaar ñu yóbbu ko ca kaso ba tëj ko ba penam jeex. Mën naa am regretté na lam defoon ca kaso ba, bu tey doon démb du ko def. Waaye mu génn ci penc mi, ñëpp di ko xoole, ñëpp di ko xoole, di ko xoole jëfam ja, ba mujj société bi muy dund nekk ab kaso ci moom. Nga xam ne duñ la may sansu gàttanduwaat la, indiwaat la, boolewaat la ci nit ñi nga jéem a baax. Te loolu moo nekkoon li nga xamante ne loolu la Yàlla bëggoon ab jullit di comporté woo noonu, maanaam di karkaralaat nit ki, di ko mayaat sansu mu jéem a baax. Moo tax Moussa lam leen ci tegal mooy tooñ ngeen seen bopp, tuub leen dellu ci seen boroom, looloo gën ci yéen. Waaye borom bi moom ba muy daaneel mu ne Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy nangu tuub, waaye mooy ki nga xam ne mooy aji yërëme ji, ndax yërmande mooy tax mu mën a def loolu. Dañoo yërëm, waaw, xam ne bu ñu toppee du baax. Kon ba tey ci aaya yooyu boo demaatee tuuti da ngay gisaat yeneen aaya joo xam ne da nga cay fekk baatu yërmande ñëw ci alquranul karim ci yeneen ñaari aaya yu taqaloo ci suratul Baqara ba léegi. Borom bi subhaanahu wa taala di wax naan wa id aqasna michaaqakum wa rafa'na fawqakum tuura xudu ma aataynaakum bi quwwatin wadkuru ma fiihi la'allakum tattaquun. Waaye thumma tawallaytum min ba'di dhalika falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin. Borom bi subhaanahu wa taala nee na dafa fasante kóllëre, kóllëre gu dëgër ak ñi nga xamante ne ñooy bànnoo Israël, jox leen ko, bëgg ñu jàpp ko, waaye bëgg ñu góorgóorlu bàyyi ko xel. Nee na ñu won ko ginnaaw, ñu won ko ginnaaw. Waaye li ma tax a dugg ci aaya jooju, Yàlla nee na bu dul woon ak mbaaxam gi, falawlaa fadlullahi aleykum, xéewalug Yàlla gum jagleel nit ñi, jagleel ko ñi ko gëm, yërmandeem te mooy ak njéggalug bàkkaaram, nee na la kuntum minal xaasiriin, kon ñu bokk ci ñi nga xam ne ay perte kat lañ, kon ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu perte lañ. Loolu mooy dogoon ko nag nangam, waaw, dogoon ko nag sama mbaax gi, dogoon ko nag li ma nekk ab baalekat, kon ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñu perte la ñu doon. Nit da daan wax loolu ci penc mi, da daan wax naan dogoon ko nag nangam ma def nangam, diw de lim ma wax bu dul woon ak diw ma tontu ko, dogoon ko nag diw mu xam, waaw, dogoon ko nag mbokkam ma diw, dogoon ko nag dëkk ba mu nekk, dogoon ko nag diw ma ko fekke, nga xam ne am na loo koy ruse. Dem ba àgg ci dogoon ko nag bàyyi gi may bàyyi Yàlla xel, waaw, dogoon ko nag bàyyi gi may bàyyi Yàlla xel, bu fekkonte ne waxuñu ne saaga baaxut kon tey jii mu xam. Dem ba ca armal ga mu ne dogoon ko nag armal gi ma armal. Noonu lay dem ba jëf yooyu day sotteeku ci moom ba doon jëfi mbaax yoo xamante ne yërmande la koy indil. Jeneen aaya borom bi subhaanahu wa taala nga koy wax baatu yërmande, inna alladina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhum allahu wa yal'anuhum allaa'inuun illa alladina taabu wa aslaxu wa bayyanu fa ulaika atuubu alayhim wa ana tawwaabu rahim. Borom subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy nëbbu dëgg, waaw, ñi nga xam ne dañuy nëbbu dëgg, li Yàlla wàccee muy lay yu leer aku njub dañ koy nëbbu, dañ koy nëbbu. Waaw, am na ci penc mi ñoo xamante ne dañuy nëbbu dëgg, li xew tañ war koo wax mu jariñ nit ñi dañ koy nëbbu. Yàlla nee na ñooñu day moom Yàlla rëbb na leen, rëbb na leen. Waaye li tax ma jàng aaya ji te mooy baatu yërmande ji, nee na ba mu des ñi nga xam ne dañoo tuub te rafetal lañ yàqoon te leeral lañ doon nëbbu, nee na ñoom day borom bi subhaanahu wa taala jéggal na leen, ndax moom aji jéggale la waaye aji yërëme la. Manqué aaya alxuraan yi nga xam ne baatu yërmande da cey ñëw, rawatina yi ñëw tey tegtale baatu ànd ak baatu njéggal di nangu tuub ak baale gi nga xam ne moom la Yàlla di baal ñi nga xam ne dañ koo moy. Am na jeneen aaya ba tey ci alxuraanul karim, aaya yooyu yëpp mu ngi ci suratul Baqara, boo moytu di mën a jàng tey yëpp. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax naan yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun innama harrama alaykumul maytata waddama wallaxma alxinziiri wa ma uxilla bihi li xayrillah fa man itturra gayra baaxin wala aadin fala ithma alayhi inna allaha xafuru rahim. Yàlla nee na yéen jullit ñi, waaw, ñun Ñi nga xamante ne ñoo ko gëm, yàlla nañ ci bokk tam nangul ñu. Nee na dee leen lekk lu teey li nga xam ne maa leen ko wërsëgal te ngeen may sant. Xool nga, te ngeen may sant. Ku ami xéewal yàlla nee na sant ma. Waaw, lekk leen yu teey yi nga xam ne maa leen ko wërsëgal waaye ngeen may sant. Ngeen may sant foofu ngeen may jaamu, ngeen may jaamu. Énergie bi ngeen am ci lekk gi ngeen delloosi ko ci ndigal yi ma leen jëf, yi ma leen sant. Waaw, maanaam dama leen a jox ay xéewal waaye damaa bëgg ngeen dellu si ci waat ci man. In kuntum iyaahu taabudun, rik waay jaamu leen ma. Daal di wax yi ma araamal ci ñun. Yàlla nee na araamal na ci ñun médd, araamal na ci ñun deret, araamal na ci ñun yàppi mbaam xuux, araamal na ci ñun lépp loo xam ne dañ koo rendi te yàlla taxut. Waaw, loo xam ne dañ koo rendi te yàlla taxut. Rey yi ñuy reyal xërëm yi, rey yi ñuy reyal xërëm yi, bari na lu nit di rendi te fekk yàlla taxut. Waaw, rendiwu ko ngir yàlla, rendi ko boo koy rendi na nga xooj paaka bi ci ndox, def ci paak nangam nangam, na nga dékk deret ji indi. Nga xam ne ñun yu ne lañ ci laxas. Waaw, yu ne dékkal deret ji, defal nangam, defal nangam, saam ko juróom-ñaari saam, saam bu nekk na nga dox wër ko juróom-ñaari yoon, na nga ko booleeg mbuusu këriñ. Day dem a dem ba mujj yàgg la ñuy rendi moom leneen a ko tax a jóg waaye yàlla taxatut. Waaw, yooyu yëpp yàlla nee na ci yim araamal la bokk. Da koo araamal ni mu araamale médd. Médd mooy lu dee te kenn rendiwu ko. Médd mooy lu dee te kenn rendiwu ko, moom sànni ca tan yi rek. Ni mu araamale deret, naan deret, deretu kese kese moo xam lu mu mën a doon. Ni mu araamale lekk yàpp mbaam xuux. Waaw, ni mu araamale rek loo xamante ne dañ koo rendi te yàlla taxut. Foofu nag borom bi subxanahu wa taala daan ne koo xam ne dafa loru, koo xam ne dafa loru, loru mooy ku xiifoon bay bëgg a dee te loolu dong sës fa, contrainte yam nekk moo tax amul leneen lu dul loolu, amul leneen lu dul médd, wala amul leneen lu dul yàpp mbaam, wala amul leneen lu dul loolu. Waaw, léeg-léeg loru doon koo xamante ne dafa nekkoon foo xam ne amul leneen lu mu lekk lu dul loolu kese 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 moo fa sës, ab xiif di ko bëgg a rey, wala koo xam ne dañ koo forcé, wala koo xam ne dañ koo forcé. Ci lislaam daa am ku ñu forcé. Waaw, am na ci saxaaba yi ñuñ mas a forcé wax leen ne leen wax leen yonent bi lu ñaaw, wala kuñ ko mas a def. Ba mu demee ba yëf ya metti mu wax ko, ba mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la ko waxoon. Nit day toll foo xamante ne buñ la forcé, lañ la forcé nga di ko def, defatoo ko ca coobare, defaroo ko ca teeyu bakkan, dañ la koo forcé. Waaye yàlla nee na ñi ñu forcé wala ñu loru tax ñu def nangam, nee na ñooñ day lañ def amuñ ci bàkkaar, ndax moom yàlla ab baalekat la, moom yàlla ab yërëmekat la. Yal nañu baal, yal nañu yërëm. Yërmande jaa tax, yërmande jaa tax mu ne la buñ la forcé kon bul def, bul loru. Moo tax nit du lor boppam, nit du lor boppam. Gis nga ko la Sëriñ Seex waxoon ne loo yëkkati mu diis ba nar a yàq sa dund gi du sharia. Waaw, sharia du yàq dundu kenn, du yàq dundu kenn. Moom boo demee ba feebar mënoo woor, boo wooree koor gi yokk sa feebar bi, sharia ne la yow koor wàcc na la, añal, waaw, lekkal, naanal. Ki ñëwoon sax gëmmentoo gëmmentu ba mënta xoolee di jay jay, nga xam ne buy julli mën naa jaxase julli ji, ñu ne ko tëddal nelaw. Waaw, tëddal nelaw, boo yeewoo nga julli, boo yeewoo nga julli, boo mënee góorgóorlu forcé dem julli te du la lor moo gën. Waaye li ma bëgg a wax mooy lii lore lépp bu teewee borom bi subxanahu wa taala ne la bàyyil, bul loru. Léegi nag nga bëgg a loru ndax wut ngërëmul nit, yàlla moom nee na la yombalal naa la. Waaye ñun léeg-léeg ñu loru ndax wut ngërëmul nit, topp ci ginnaaw menn mbir di daw di daw di daw di daw di daw ba toskare ndax wut ngërëmul nit. Te ngërëmul nit ñi kenn mënu koo am, kenn mënu koo am. Waaw, xaaya la boo xamante ni mënoo faa àgg mukk. Te boo góorgóorlu woon ba nit ñëpp gërëm la te yàlla gërëmu la it du la jariñ dara. Kon jëru ko. Kon ku yebu wuti ngërëmul ki nga xamante ne bu la ngërëmee mu jariñ la, te mooy borom bi subhaanahu wa taala, radiyallahu anhum wa raddu anhu, yàlla nañu ci yàlla boole. Borom bi subhaanahu wa taala nee na fa man xaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaha baynahum fala ithma alayhi inna allaha xafurur rahim. Xam nga nit ki dafa am léeg-léeg fu muy toll day dénkaane, ci dénkaane woon ab dénkaane laataa muy faatu. Ndeysaan maa ngi fàttaliku kilifa gu faatu woon, mu am ab xëccoo ci fii lañ koy denc ak duñ ko denc fii. Keroog bañ toogee ca hôpital bañ toogoon la ma Oustaz Alioune Sall waxoon aaya ji ne ma ne ko déet, waaye moom daa dénkaane woon nag, nee nañ ne nañ ko yóbbu bërëb sàngam. Mu ne waaye fa man xaafa min muusin janafan aw isman fa aslaha baynahum. Waaw, tey ki nga xamante ne dafa faatu am dénkaane lum dénkaane woon, Waaye ndénkaan li buñ ko defee def nañ lu dagan, buñ ko bañee def it la ñuy def lu dagan la, maanaam dara lu xaraam amu ci. Xëy na lee daa gënoon ndax moom la dénkaane woon, waaye ci biir mbokk gi am na jaxasoo gu ci am goo xamante ne buñ ko defee mu indi coona. Waaw, mu indi ab réeroo, mu indi ak ñàkk déggoo, wala buñ ko jëfee sax mu jural ñu bàkkaar ñun. Buñ ko jëfee mu jural ñu bàkkaar, ndax lañ ca nar a amaat ci ay commentaire, am ko ci ay jafe-jafe, lam ñuy indil kenn xamul nu mu toll. Borom bi nee na rafetal leen seen diggante. Waaw, jël leen méthode bi nga xam ne moo gën a rafet ci seen diggante ngeen def ko. Teggi ga ngeen di teggi ndénkaan li, bàkkaar amu ci, bàkkaar amu ci. Wala fay wax ne waxi way dee bu saxee dundu ya la, dundu ya la. Loolu nag ba mu koy wax mooy daa bëggoon bu dee lu baax la bàyyi dénkaane woon wala kafaatu ku mën a doon, ñu góorgóorlu ca ba sàmm ko na mu gën a rafete. Waaye bu fekkente ne luy indi bàkkaar la wala muy indi ak yàq ci ak mbokk, fa aslaha baynahum fala isma alayhi, bàkkaar amu ci. Yàlla nee na man ab baalekat laa, nee na ab yërëmekat laa. Yërmande gi noonu ñëwaat foofu, kon àndaat ak li nga xam ne mooy njëggal, àndaat ak li nga xam ne mooy baale. Aaya yi ma njëkk a jàng, boo xoolee buy daanu, borom bi subxanahu wa taala day wax ne innahu huwa tawwaabu rahim, moom day ab baalekat la, ab yërëmekat la. Wax na ko ci fataaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim ñaari yoon. Bu njëkk bi mooy ca Aadama, bu ñaareel bi mooy ca Muusa ak nitam ña. Waxaat na léegi falawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, waaye tuub gaa tax mu dugal ko foofu. Wax na léegi wa anna tawaabu rahim, loolu mooy maanaam yërmande ji ni mu àndee ki nga xam ne ak tuub la. Waaye am na foo xam ne yërmande gi day ànd ak njéggalu bàkkaar, mooy inna allaha xafuru rahim, inna allaha xafuru rahim. Borom bi subxanahu wa taala teg na ci jeneen aaya joo xam ne ba tey ci suratul Baqara, wa xaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Yàlla nee na ñi leen di xeex, ñi nga xamante ne dañuy yàq diine ji, ñi nga xam ne dañuy xeex yoonu yàlla, xeex leen ak ñoom, waaye nag bu leen jalgati, bu leen ëppal. Inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Waaw, yàlla moom du nangu maanaam maa la gën a nangam. Day ci fi muy yem mooy lim la def, defal lu tol noonu. Waaw, defal lu tol noonu. Buñ la tooñee, boo mënee baale baaleel, boo mënta baale fayul te yem ci liñ la tooñ, waaye bul jalgati. Aaya jooju ba muy daanu, borom bi daa wax ne fa inin taxaw fa inna allaha xafuru rahim. Waaw, daal di fay dugal baat bi nga xam ne mooy baatu yërmande, dugal fa baat bi nga xamante ne mooy baatu njéggal. Yal nañu ko borom bi subxanahu wa taala doore boole defal. Moo tax illa alladina taabu min baadi dhalika wa aslahu fa inna allaha xafuru rahim. Waaw, bàkkaar yi am ci penc mi ak njuumte yi nga xam ne mooy am nit ki di ko def, borom bi subxanahu wa taala nee na tëjut bunt bi ndax yërmandeem jaa tax, yërmande ju bari ji, yërmandeem ju bari ja moo tax. Day wax ne lu dul ñi nga xam ne tuub nañ ginnaaw biñ defee bàkkaar, wa aslahu, jëf-jëf ju baax, maanaam la nga yàqoon bu dee ay kàddu la nga jéem koo rafetal. Bu fekkee da ngaa amoon njuumteel am kàddu yu ñaaw di ko wax ci pénc mi di yàq, boo bëggee tuub da ngay góorgóorloo jàng wax ju rafet, tàmbulee jëf-jëf ju rafet. Waaw, bu fekkee da nga daanu julli ngay tuub, na ngay tàmbulee julli. Loolooy tuub naa sama ñàkk gee julli, waaye tuub naa ko pare toog fas say loxo di xaar ba àjjuma, xamoo àjjuma dana la fekkam déet, ba léegi tuubagoo. Moo tax min baadi dalika wa aslahu fa inna allaha xafuru rahim. Borom bi subxanahu wa taala baatu yërmande, defe naa lim ko dugal ci téere bi mënuñu koo indi ba mu daj, ndax bari goo xam ne bari na te aaya yoo xamante ne borom bi subxanahu wa taala dugal na ko fa mu ànd ak li nga xamante ne mooy njàngale mi. Yàlla nañu boole defal yërmande. Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Waaye li yajziya allahu saadiqina bi sidqihim wa yucadiba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim inna allaha xafuru rahim. Aaya ju am solo ngi noonu ci wàllu njàngale yaatal, ndax ñi nga xamante ne ñoo donu ndono te di ko sàmm, yàlla nee na am na ci ñu góorgóorlu, am na ci ñu yàccaaral, waaye ëllëg yowmal xiyaam danaa fay dëggalkat yi seen dëggal ga, danaa duma naafiq yi bu ma neexee wala ma baal leen. Foofu loolu la yàlla wax, ñoom danaa leen duma waaye su ma neexee ma baal leen. Inna allaha xafuuru rahim, ndax man ab baalekat laa, ab yërëmekat laa. Yàlla nañu boole jéggal, yàlla nañu boole yërëm, may ñu ñu dund ba suba te weesu ko. Daañu wéyal tomb waxtaan wi nga xam ne ci lañ nekk. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.